Jërëjëf mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ndokkeel, yéen ñi safoo BG TV ak Bour Gueweul di ko seetaan ci jamono bu ne. Tey nag ma am benn invité de marque, ñu di ko wax sëñ Ablaye Faye, góor yàlla, sëñ Ablaye Faye l'homme social, sëñ Ablaye Faye jàmbaar ji nga xamante ne que lépp lu mu am ci ñaan yàlla rek delloowaat na ko ci jaamu yàlla yi. Je vous donne l'exemple, ñu ànd ñun ak yéen seetaan vidéo bi.
Maa ko joxe te yàlla rek tax, xool ma si dara lu dul te yàlla rek tax. Maa ko joxe te yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo bëgg faju. Képp ku fa bëgg faju na ñëw. Maa ko joxe te yàlla rek tax, xool ma si état, xool ma si kenn, sama ñàkk la. Maa ko joxe addiya yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo néew doole.
Waaw, 10 millions yaa ngi nii, ñu ko jël ndagam nit ci bëgg muy ko jëf te yàlla tax, yàlla na la yàlla nangu sa jëf. Nañ bàyyi 10 millions yi fii mu nekk nii ngir képp koo xam ne ñëw nga ci hôpital def sa consultation, particulièrement ak feebar bu mënti doon, boo ko bu fekkee am na manes nañ ko fee yëkkati jox la ko nga jënd ko suñu pharmacie, jox la ko nga jënd ko. Fekkee nag da ngay day laaj nga dem jënd jee ko feneen, ñu daal la ko jox ak fépp foo ko mën a fajoo. Comme que indi nga ko fii, boo ñëwee ba defee sa consultation, ñu xool lépp, ñu xayma ñaataa koy faj, dinañ yëkkati xaalis bii nii daal la koy jox nga dem faju ci ngir yàlla ak yow mi sa jëmm ji nga xam ne yaa ko yëkkat daal koy def. Ñoo ngi lay jaajëfal, di la ñaanal baax, nga xam ne acte noble nga def, ndax yombul ci dëkk bi, ndax tey ji bëri na borom doole yoo xam tey ji nii lan yor ñoo ngi ca tëdd di ca caaxaan ci def.
Vidéo bi, sëñ Ablaye, di vidéo bu daw yaram, ndax dañuy dégg léeg-léeg ñaan ko yàlla naan def naa li, def naa li, mais ci làmmiñ la yem. Mais yow da nga ñëw preuve à l'appui. Balaa ñoo dugg ci mbiru aide sociale médicale bi nga def tey ci benn hôpital de la place, muy une somme de 10 millions yoo xamante ne da nga ko jagleel ñi nga xamante ne que ñooy ñi am wàllu dialyse, am feebaru deret, ak ñi nga xamante ne que am nañ fa ay prise en charge yoo xam ne mënuñu ko def wala seen i bokk mënuñu ko, nga uut leen ci loolu. Sëñ Ablaye, ma nuyu la rek, bàyyi la nga nuyoo mbokki internet yi lay seetaan, ñu soog a dugg ci mbir.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna bi, du nuyu waa Sénégal, du nuyu waa Afrique, du nuyu képp koo xam ne jullit nga rek. Maa ngi lay nuyu, sama nuyu ma ngi egg si yow, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di ñaanal kilifa diine mooy seen Mountakha Mbacké, na ko yàlla yàggal fii te wér, ak ki mel ni muy seen sunu sëriñ bi, sunu xalifa mi ñu ne ñi ay tijaan lan, mooy seen Mbay Mansour, ne la yàlla yàggal fii ak yeneen xalifa yi, xalifa yi jeunes yi ñëpp nekk fii, parce que jàmm rek la ñu war a ñaan, parce que Sénégal jàmm la, te xam nga rek jàmm moom bu fi nekkee ñëpp mun na nekk si jàmm. Di rafetlu sa déplacement bi nga xam ne ñëw nga déplacement, ñëw ba ñëw seet si ma, parce que comme li nga ko waxee, xam nga àdduna dafa nekk koo xam ne àdduna dafa nekk loo xam ne dafa yàgg na yàggul. Kon fekkee yow xam nga ni àdduna dafa yàgg, yàgg na yàggul, loo xam ne lekk diir bu ndaw la, war nga profité def si lu baax balaa nga gën àdduna. Nit lu muy def na ci jiital yàlla sunu borom. Yàlla rek moo mën, kenn mënul. Yàlla rek moo am, kenn amul. Yàlla mooy joxe, kenn joxewul. Yàlla rek moo mën. Fii yàlla rek moo fi nekk. Kon tey bu yàlla defee, yàlla jël li nga xam ne moo gën a jafe sa àdduna, xam nga ni alal dafa jafe, alal du ñëpp ñoo ko mën a am. Bu la ko yàlla mayee, xamal ni am na ñu ñàkk, am na ñoo xam ne seen am-am demewul noonu. Kon tey moo walal ma jël 10 millions yi dem ba ci hôpital bi joxe ko foofu, ñi nga xam dana am problème dialyse, ñi nga xam dana am problème poumon, ñi nga xam dana am problème ordonnance, parce que xam nga ni yàlla dafa bind te yamliwul. Parce que xam naa ni ñooñu yi nga xam ne dana am problème mu feebar yooyu, yenn saa yow tey demal hôpital doxantu foofu, di nga gis ñoo xam ne dañuy tëdd ci mbedd yi, da nga gis ñoo xam ne dañuy tëdd ci karo yi, di nga gis ñoo xam ne nii ñii leer na li ñii fi ñu tëdd am na lu ñuy fajoo, parce que seen mbokk yi daw nañ, daw nañ, leb nañ, jaay nañ seen télé, jaay nañ seen matériel, jaay nañ seen yére, leb nañ, tey ni am tey duñu am. Kooku nag ngir yàlla wala suuli, kooku nga denc ay milliards, nga denc alal, nga leer na la yow lii tuuti nga si mën a lekk. Yàlla jox na la ko, wante du yow kese la ko jox. Yàlla da la ko joxal, waaye il faut nga séddale ko.
Yàlla da la ko jox la nga xam ni lii moo nekk sa compte, wante yow laa koy lekk de, yow kese yaa koy lekk de. Il faut am na ñeneen yu si war a lekk. Boo amee xel, Yàlla du jékki-jékki rek jox la alal, dalay jox alal toog di la seetaan. Bu la joxee alal day toog di la seetaan, xool ba xam yan ngay si yan condition nga si doxal te yan yërmande nga si mën a am, parce que Yàlla mi nga xam ne dafa romb ñëpp jox la ko, sas la, sas bu rëy la.
Mais sëñ, man xam nga la moo ma jaaxal, lii c'est pas une première. Gis nañu xaru Tabaski, gis nañu jàkk yi ngay oddu, gis nañu ñi ngay dimbali dans le social. Sëñ bi dafa am lu ko motiver ci loolu ginnaaw, à part xam na ni que ku Yàlla jox ku ne da la séddaloo, mais la plupart nit ki bu amee démb tey bu ko Yàlla maye teraanga, démbam da koy pousser pour mu dimbali.
Parce que il faut tey ma leeral ko lu waral tey ma jël sama alal ba dugg si dina néew doole yi. Parce que sama yaay dafa nekkoon koo xam ne dafa sonnoon nag, sama papa dana sonnoon, am na woon dara. Tey bu nu añee du nu reer, bu nu ndekkee du nu reer, du nu ndekki. Yenn saa yi problème dépassé dañuy jafe. Yenn saa yi man mi sax feebar naa, feebar laa wax de, man mi sax bu may àndee sama yaay feebar, ma mu jox ma barke yenn Yàlla Muhammad, ñu jox ma benn ordonnance, mun ma koo jënd. Ma fekk sama papa mu doolam eggu foofu, parce que sama papa mu maçon la doon liggéey, te tey nga xam ne tey journée mu neex, tey du neex, mais libre la doon, xam nga minabar la doon def. Léegi loolu man yenn saa ma dem si kër nga xam ne, parce que dem naa ay kilifa yoo xam ne ñu ngi foofu, ñoom ëppoon alal fuuf, ñoom ëppoon teraanga. Man ak sama yaay xaw ma leen, maa ngi doog a jóge daara ñëw, xanaa sama yaay ñëw ba si ñoom ni may dikk tey suba ñëwal, ba tey moom dikk bi amul li, waa suba mun ngaa ñëw ma jëndal ordonnance, ma ñëw doo gisati. Ngay dund lu métti loolu, wante benn côté am naa si loo xam ne ni duma ko mus a fàtte. Bu ma war a ñëw ñëpp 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 awma ku ma jëndal ordonnance. Kenn koo xam ne sama wëllëre papa la, mu di Pa Wadd mi nga xam ne moo liggéey Madwati jaay ay bant Thiès. Kooku dama koy ñaanal, kooku xol bi moo rafet. Kooku rek laa gis koo xam ne ni boo amee ordonnance nga indil ko ko mu jëndal la ko, mooy Pa Wadd bi nga xam ne moo nekk Madwa. Kooku bu ma demee ba instant jaaxle, sama papa ñëw woo ko wax ko mun nga dem si Pa Wadd, damaa ñëw rek mu jënd ma ordonnance bi. Te ordonnance boobu maa ngi sonn, maa ngi sonn, maa ngi sama feebar ba jeex, aw ma sama wee yi weex tàll, sama buti weex tàll, aw ma benn deret sax laa wax ndax feebar. Kon loolu bu la marqué yow it Yàlla nga am. Nga am nga xalaat Pa Wade mu mi nga xam dafa amoon, yow mii nga xam da nga nekk situation mu ñëw dimbali nga dem yeneen kilifa yëpp kenn mayu la si. Am na kilifa yoo xam ne ñoo am ëpp alal foofu presque Thiès, kenn nga war na ñëpp, kenn ku dem mu dig la. Am na benn commerçant boo xam ne bu ma demee si moom sax moom waa baax na, gis naa ordonnance, suba mu ba xëyee ay midi 1 heure nga ñëw ma jënd la, ma ñëw mooma noo tey ma dikk bi neexul noonu la te sama yaakaar ma dem te parce que feebar am na fu mu toll, yaa ngi feebar war xam nga ni lii Yàlla da lay may tuuti nga xam ne mu nga si gën di doxantu pour jënd ordonnance yi. Waaye feebar boo xam ne daanugul la waaye mu ngi sa yaram. Pour moo tax nit bu la waxee dafa feebar rek bu ko weddi, parce que am na feebar yoo xam ne da lay tëral doo moo mun a dara. Am feebar yoo xam ne day nekk sa biir yaram nga xam ni yow mii yaa ngi si jàngoro, yaa ngi xam nga jàngoro, wante mu tax nit bu la wax da ngay lii rek nga gis ko muy dox nii rek mu ne damaa feebar nga weddi ko, déedéet. Parce que da nga jékki-jékki gis daanu crise wala jékki-jékki daanu parce que feebar bu nekk si yaramam yàgg na sama mu ngi ko bëgg saafara amul fu mu ko jaar. Kon bu Yàlla defee loolu nga am ko, nga gis kooku defal la ko, man it bu Yàlla defee ma am sama teraanga, xam naa ni feebar fu mu toll si nit, xam naa jafe-jafe fu mu toll si nit, damay jaral na ma sama milliard, yor naa ay milliards mu ne fen, damay si tibbi jël dem si hôpitaux yi, ku nekk ma jox la 10 millions bii, dama koy joxe 10 millions. Bëgg ma ko woon a wane, wante xam nga àdduna.
Waaw, teraanga àdduna bët.
Bët am na ñoo xam ne dañ nekk fi di wax di wax day joxe na fi.
Boo ko waxoon ñu ne wala amul day dóor.
Day dóor, man dóor ma, man li ma Yàlla may may na ma pare, bu ku neex mu ñëw ku neex, wante àdduna moom moo bindee noonu, am na ñu lay gëm, am na ñu lay wet loolu moom, parce que fekk sunu maam yi ñu ngi fi, loolu am nañ fi jaar-jaar, mooy Cheikh Ahmadou Bamba ak ñeneen yi radiyallahu anhu ak ñeneen ñi ñooñu ñeneen ak Muhammad Rasulillah mi nga xam ne moo ñu gën, mooy Seydina Muhammad Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Muy moom nga fekkee moo jaar ñoo ñu am nañu ko gëm, am nañu ko Yàlla sax am na ñu ko gëm, am nañu ko gëmul. Kon loolu bu amee du ñàkk ñi la gëm, waaw ku la gëm baax na, ku la gëmul baax na, yow defal lu la war. Xamal ni bis bu Yàlla defee nga gën àdduna, li lay fekk sa bàmmeel rek moo am njëriñ, moo sa jëf, loolu rek moo sa am njëriñ. Léeg-léeg li lay wax lépp Amul solo. Yow respecté rek li nga war a def. Fexeel bu tooñ sa moroom, fexeel bu tas sa yaakaar nit ki. Nit ki nani xàmmee kii tas yaakaar ak ku du tas yaakaar. Mo comme yenn saa nga sëkkal nit ki ñaan, mu ne te ngaa tas yaakaaram, tasoo yaakaaram. Xëy na li ngay digale ak moom, Yàlla moo ko sotteegul. Wante mën na ko jafe si yow, mu yombal ko si kii. Mën na ko yombal kii, mu jafe ko si kii. Wante yow bu la fekkee nit ki dalaa ñaan loo rek, mbir mi sotti rek, tas na sama yaakaar, wax na du lii la ma waxoon, déedéet, yaa ngi weddi suñu borom. Ñun ñaanu nun ay mala, ñaanu nun ay lii. Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy maye, moom la ñuy ñaan. Parce que lii may ñaan am na fu mu sottee, parce que am na milliardaires yoo xam ne maa ngi ñaanal.
Maa ngi ñëw ci loolu, dinaa ñëw ci loolu. Xam nga man preuve à l'appui laa xam man buur, man gars yi xamuñu ma ci ay caaxaan. Tey teraanga Sëñ Ablaye, mën nañu wax ni tey fi mu bàyyeekoo mooy ci ay borom barke yu muy ñaanal tey Yàlla sottal seeni mbir ci wàllu teraanga. Moo xam muy nit ku weex comme nit ku ñuul. Waaye mën nañu wax ni que nit ku weex ka nga jëflante woon, mu jaare ci benn doomu Sénégal, Yàlla ubbi ñaanam, mu ubbeeku ci ay milliards yu bari, ba yëkkati teraanga joo xamante ne que làmmiñ mënu ko tudd, dañuy wax rek macha Allah. Secret Sëñ Ablaye ci ñaan Yàlla boobu ñaanee boromam, bu ko nee allahuma, Yàlla nangul ko. Ban secret lan la?
Waa, xam nga comme noonu koy xam nga ñin man nit daara laa, jaar nas daara, te sama maam am na xam, amoon na xam-xam, wante sama xam-xam li ma Yàlla doon mën ma la wax si maam laa ko jëlee wala si sëriñ laa ko jëlee. Man daal am dafa jékki-jékki di ñëw si man, dëgg rek Yàlla, dëgg rek la moom la bëgg. Wax dëggal jànguma ko, jànguma ko, amul benn mbindeef bu mën a taxaw mu ne Ablaye, sëriñ Ablaye, man maa ko jox. Parce que secret boobu mooy ki nga xam ne dafa nekk États-Unis, Europe la nekk, mu ma ñaanal ko moom ak benn tubaab, Yàlla def ni ubbi leen ay milliards, ñu yor ay milliards. Parce que xam nga ni dëkk bi léegi dugal fii alal am ñooñu, est-ce que xam nga ni su li ma war a jox si ay dollars, boo ko xaymaa si sunu xaalis CFA, 2 milliards 500 la. Te CFA am na ñu si jotoo dugal ba ni boole ko ma MoneyGram, ni boole ko ma Western Union, Ria dong mooy dem te par tuuti ngay def. Wante xëy na baax Yàlla ak lii mun na ma lii, parce que ñu ngi dugal par tuuti ba leen Yàlla def loolu dina sotti. Xaalis bi nag, comme ni ma ko waxee, nekkul xaalis sàcc, nekk no leer, nekkul xaalis dorog, nekkul xaalis bu léwul, nekkul xaalis boo xam ne dañ ma koy jox de. Dama leen ñaanal te Yàlla rek tax, te Yàlla moo ko sottil mbir yoo sotti ni ma si jox. Lii may jox nag du man kese maa koy lekk. Tuuti laa si lekk, li des que dama koy séddale si askan bi.
Yàlla bu la joxee sax dala séddale.
Dalay séddale lu kon loolu maa jël maa koy séddale si ñeneen ñi, ba si man mii sax war naa tabax juma, école, hôpital loo xam ne valeur 3 milliards. Maa ngi koy def te incha Allah rabbi yi nga xam ne dama lay ñaan nii gis, parce que am na ñoo xam ne tey Sénégal ñu def tey ba bu ma la ñaanee yow nga gis, wax dëgg Yàlla nga gis li ma la wax, ma xoolal la nga gis, nga ñaanal la nga gis loolu bu amee loo ma jox da nga koy xeeb.
Man xam nga sëñ Ablaye, xam-xam bi ko Yàlla dénk, macha Allah, ak koom gi, mais sëñ Ablaye toujours ak modestie bi muy doxee. Su la yëre yu ngande di dem ci kii ñu di koy way fii, mais sëñ Ablaye bu naree puukarewu sax, il préfère dimbale ko nit. Loolu secret ci turu Yàlla wala secret pouvoir bi nga yor tey moo la dul permettre yenn yi.
Tey ma wax la benn affaire. Gis nga àdduna, boo bëggee li la Yàlla jox mu sax mu yàgg, lii ngay war a dem di ko puukalee, demal ñi néew doole nga jox leen ko, demal ñi nga xam ne noo war a faju. Xam wér dafa neex. Yow nga xam ne yow da nga feebar, mun a am loo fajoo, leer na la amoo, munoo liggéeyoo, nga bëgg jënd ordonnance, nga bëgg faju, amoo ko, nan ngay def? Kooku bu la Yàlla defee yéeg nga mu si ñàkk Ablaye Faye wala si xaalis Ablaye Faye mu faju si, wallahi azim bu ma ñaanalee day sotti. Ku ma ñaana mu sotti, ku ma jege, ku ma jege laa la, ku ma jege sa mbir day sotti. Wax ma sa mbir rek. Waaw, sama ku ma jege sa mbir day sotti, ku ma ñaanal sa mbir day sotti, ku ma yéene jàmm nga am jàmm, ku ma yéene safaan nag safaan bi day ko sa yow.
Kon li ngay dimbali jaam Yàlla yi moo tax Yàlla di la dimbali.
Dimbali, parce que waaw, li may, il faut mu leer, li may dimbali jaamu Yàlla moo tax Yàlla suñu bor di ma dimbali. Barke yenent Yàlla Muhammad, heure bu ma génnee Seydina Muhammad rek laa lay waatal, heure bu ma génnee dinaa wër sama dëkkandoo yi. Bu la neexee nga jël télé bi nga wër leen, du bugguma sax di wax ci lii. Heure bu ma liyee ñoom ñëpp ku nekk damay dem si boutique yi wàcc la saak ceeb ak diwlin.
Wàcce la suukar ak diwlin, yëkkati ñi nga xam ne dañoo am problème location ma fay, ñi nga xam ne dañoo am nañ kër yoo xam ne yu bari yoo xam ne tey ñoo ngi dëkk si dëkk sama kër, kër yoo xam ne man instant yi ñooñu man maa leen ko abal ba keroog ma koy soxla. Wax ma dama leen koy may nag, dama leen ko abal ba keroog ma koy soxla. Loolu lépp social yooyu il faut Yàlla di la ko fay. Non, xool, doo ñàkk. Xool, adduna bi buñ la bàyyee woon naa wax adduna bi yëpp la client yëpp daw, ñëpp ki ni ñëwatul, amatul. Il faut Yàlla ubbi la beneen porte. Mënoo def lu baax, mënoo def lu baax, yow nga dëkk yow di def lu baax te Yàlla du la defal lu baax.
Sëñ Ablaye, sécurité bi mu am ci ñaan, ñun ci internet bi lañ nekk. Tey boo lekkoon xaalis jàmbur danañ ko yëg.
Dëgg la.
Boo dooroon nit marto danañ ko yëg.
Dëgg la.
Sëñ Ablaye toujours il est dans le droit chemin.
Parce que xam nga lu waral xëy na noonu moom du ñàkk. Boo gisee kenn mësuma digg si yenn yi, kenn mësu toog wax ma Ablaye lekk na sama xaalis. Bo Yàlla bu mu am nag, bu amee rek dan ma koo sosal. Dan ma koo sosal tey ma wax la ko. Parce que ñi may ñaan yëpp dama lay ñaan ba nga gis nga doog a fay. Képp ku may ñaan dama lay ñaan ba nga gis nga doog a fay.
Soxla boo mën a am.
Ak soxla boo mën a am dama lay ñaan ba nga gis nga doog a fay. Xëy na nit nag dina am foo toll, mooy ñi nga xam ne dañoo yàkkamti. Est-ce que xam nga ni tey am na sëriñ ñoo xam ne sax dañuy mën de, waaye dañ daje ñoo xam ne seen mbir day dëgër ba pare boo si yàkkamti dañuy wax da nga leen dóor. Moo tax journaliste yi boo leen génne information da nga génne lu leer, lu xam ne leer la. Man bañ ma bu ma nekku si yoon, bañ ma ku ma teg si yoon, bu ma juumee bañ ma ku ma jubbanti parce que xale laa. Wala li ma bañ mooy ku ma tooñ wala ku ma accès loo xam ne leer na la def ma ko. Man fekkee man ak yow doon sëkk lii, yenn saa nit dalay woo sax nga def ne pas déranger, xam nga iPhone yii da nga def ne pas déranger, fekk yaa ngi wir di ñaan, kooku wax la dam koo bloqué. Du bloqué, ne pas déranger, ñëpp xam ne ne pas déranger, boo wootee du jàll, tiit tiit lay def parce que booy wir di bokkul ak ngay wuy ay téléphone wala ngay nekk nii booy wir di doo mën a wuy téléphone.
Su ne da ngay bëgg bu jox Yàlla li mu moom jotee nga jox ko li mu.
Parce que bu julli jotee, parce que adduna bi dañ fi jaar jàll rek, bu julli jotee war nga julli, bu saraxee jotee war nga, bu woor jotee war nga, Yàlla il faut am na lu mu moom, julli juróom waxtu yi il faut nga julli ko, li des nag nga war ko def. Ah, parce que nit ki il faut muy def loo xam ne lu méngee ah diineem ak lu méngee addunaam. Moo tax ma la nit bu génne information, jékki-jékki génne ko nga information ba xam ne leerul la, ba xam ban information la, na la leer. Am na ñoo xam ne nag mun na fay ay nit sax ni jéem la jéem a yàqal wala jéem la, wante comme ni la ko waxee.
Wéeru ci Yàlla ak
wéeru sa Yàlla ak def lu baax moom. Gis nga, est-ce que xam nga ni dañ Olof Ñaay nee ne bari pexe juboo ko gën. Xam ba xam comprendre fu mu waxee. Parce que boo baree pexe yàgg-yàgg sa pexe day rëcc.
Man dama laaj loolu, sëñ Ablaye il est toujours à l'aise, bokkul ak gars yi am stress su ñaanal nit wala nga jiboog sa borom.
Waaw, comme lu ma ko xam nga man tey ma wax la benn affaire rek, sama maam laa la wax, Omar Jam Siré Faye, kooku walliw la woon. Dafa moom suñu Babacar Si xam ne li ma man ñin Haalpulaar yeeg séeréer yëpp ñëpp ñun ay ñëpp du su ëpp ay xaadir la ñin kese. Sama papal jur ak sama maam ak sama kook ñoo si nekk tijaan. Lu ko waral, sama maam Umar Faye moom dafa ànd woon Sini Babacar Si, loxom bi Sini Babacar Si jël na ko teg ko si loxom boobu yàgg nag mu ànd mu ko tarbiyu, mu jublu ko ba mu nekk tijaan tey. Loolu mooy indi suñu tijaan ni tey. Kon xam nga yow xam nga yoon si Ahmad Tijaan dafay yaatu. Kooku boo si nekkee nga sell, nga yor wirdi nga sell lépp loo ñaan Yàlla mu sotti.
Waaye sëñ bi, man ñaanu milliards yi, ñaanu millions yi, xanaa du ñëpp lañ koy ñaanal?
Non, am na ñu ngi koy ñaan comme lu ma ko waxee bu si xam nga yenn saa yi Yàlla bu lay jox il faut mu jàllale ko ay nit. Te am na ñoo xam ne am na wërsëg am ay milliards, milliards du dara bu la ko Yàlla ndamee ko si yow, Yàlla moo koy joxe, bu la naan ma si yow da nga ko jot. Ah, ki muy jafe mooy ki nga ko mënta am. Ki ko mënta am il faut mu jafe si yow parce que mënoo ko am. Te kooku mun na mun ta gëm sax milliard am na parce que mosu koo gis. Ki mosu teg xam milliard ko boo ko waxee milliard te xamu ko du ko gëm.
Mais sëñ bi, loolu ci ismullahi azam la wala ci da ngay bindal nit ki mu sangu wala secret bi lan la?
Man Yàlla def na yor naa ay kurus, ay wérd tur Yàlla yoo xam ne tur Yàlla di wérd wérd ak yeneen yoo xam ne dama si boole di def ko. Yàlla moom ko sottil comme li ma koy xam nga ku nekk li la Yàlla gis nga Yàlla bu nàmmee yow nga nekk milliardaire, il faut mu jaale ko si ay loxo.
Wallahi, te du ko wàññi dara.
Te du ko wàññi dara.
Yàlla du tëb rek jox la ko fi nga nekk. Da koy jaarale si, di ko jaarale, di ko jaarale si loxo. Ana Seydina Muhammad Rasulullah ba alxuraan wàcc si moom sax, mala Jibril moo ko indi xoj ko. Kon lépp, kon pourtant Yàlla mënoon na ko jox rek. War xaw direct, war xaw fu mu ko jaarale. Kon lépp loo gis, muy alal, muy teraanga, muy wërsëg, il faut Yàlla jaarale ko si ay nit wala mu jaarale ko ba Yàlla jot nga jot si. Lu sa wërsëg nekk, ala kul a boo tëjoon sa néeg bi dina la fekk. Wërsëg kenn du ko yàkkamti, wërsëg kenn du ko xeej, kenn du ko forcé. Yàlla bu ko ndàmmee si yow da ko judduwaale yee. Wante mun na wax, ah, xëy na est-ce que lan moo la leer si Ablaye Faye la ko Yàlla di jaarale? Lan moo la ko leer yow mi sax journaliste bi sax la Yàlla jaar? Yow mi Yàlla mën na la jox loo xam ne secret boo xam ne sax mun nga bañ a xam dara.
Surtout secret, mbir mi secret la, loolu la gaa yi xam.
Secret la, secret la, secret bokkul loo xam ne da nga ko dem jàngi. Yàlla mën na la mooñaale bi nga juddoo, ba nga nekkee tokk maniw nga léegi Yàlla mooñu waale la nga judduwaale loo xam ne yow mii képp koo ñaanal Yàlla nga am rek da ngay am.
Képp koo ñaanal Yàlla na am mu am. Wax na dëgg, Yàlla mooy faal li ma yurid, mooy xool li ko neex mu def ko. Naa la sëñ Ablaye Faye tey la ñu seet si woon. Lii nag première partie la ci li muy def. Gis ngeen, wax nañ ci social, vraiment mu di ci bay tamit waaram. Ku ko xam dëgg-dëgg ci loolu nga ko xamee. Bi ma dugg see rek dama xool na ko waa, mais kii du sëñ Ablaye l'homme social. Donc muy wane ni que dara ci àdduna, rawatina bu dee jëf ju baax, du nëbbu. Sëñ Ablaye, tey dañ fi jaaroon rek pour dinaa ñëwaat nag man buur yow man du ma bàyyi. Sëñ Ablaye, looy tàgg?
Li may tàggoo mooy képp koo xam ne yaa ngi si àdduna bi, nga am alal, nga am teraanga, dimbali néew doole yi. Est-ce que xam nga ni àdduna bi dafa am ay milliardaires yoo xam ne ñu ngi fi, alal bi doyunu ko dara, wante bu ñu gisee ngay def social, il faut ñoom dañ siy taxaw, il dañ lay yónnee, parce que am na tubaab yoo xam ne ñu ngi si àdduna bi, ñu ngi bëgg jàppale Afrique, wante yenn saa africains yi nag, yenn saa yi loo ñu jox dañ ko dugal seen poche. Moo waral tubaab, benn tubaab wax na ma ko, mu ni man yor naa ay milliards na alal, damay bëgg jàppale africains yi, wante yenn saa damay jox africain, wax ko demal def, demal def lii, mu lekk ko, ñoom duñ si jot, wala mu ni dem photo fu Waaw kay, waaw, won la ko, wala ñu dem photo, wala ñu dem lii nga sax foo xam ne am na ndox, ni riiroo ay ndox, ni vidéo si quelques vidéos, ni yónnee ko tubaab bi, ah, ni am na problème ndox, am problème ndox, kon lii la, ndox bi ñaata la, lii ak lii la, ak doona am problème, tubaab bi yónnee leen ko te duñ ko def.
hôpital wala benn dispensaire.
Moo tax kii nga xam ne moo boole tubaab bi da koo won ay preuve, tubaab preuve la da koo won preuve, moo tax mu bëgg maa jàppale, te lu nekk mu ngi koy def pour mu jàppale ma. Kon li may ñaan mooy, gis nga àdduna boo si nekkee ngay jàppale nit ki doon torox doole yi. Kon président Macky Sall, li may tàggatoo mooy moom it bu bëggee réew mi ni bu delluwaat si loxoom, Yàlla nag mooy joxe nguur, ku mu ko neex rek mu jox la, ku mu ko neexu mu lii la, mooy ku mu munta doon mu na jël comme ni ma hôpitaux yi, mu jàppale leen, tabaxal leen, defal leen lépp ni mu tabaxee stade yi, stade yi wér, stade wér ko moo ko gën. Li mu tabaxee stade yi di def finance ay milliards, stade yi ñaata stade moo fi nekk yoo xam ne lépp lañ si finance, mu ngi ko financé si hôpital yi, feebar yi wàññeeku. Waaw, bu ko tabaxee si, waaw, parce que lii jiitu sport, waaw, moo tax sport li ko jiitu wér. Da ngay wér ba pare doo nga mën a def sport. Da ngay wér ba pare mënoo seetaan masque. Da ngay wér ba pare mënoo tal ay Sadio Mané wala ay mbër bi ak yooyu. Il faut nga wér. Lu koy jiitu nag mooy wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram boo si financé ba xam ne kenn amul problème wér-gu-yaram am encore, bu neexee nga def ay stade, def ay tàggat yaram, loolu kenn teruwu ko. Mooy li ma koy wax mooy nag defal ay hôpital yu bari ak garab yi yu bari, lépp bu yemb. Loolu bu ko defee, incha Allah rabbi, bu bëggee réew mi, Yàlla da ko koy joxaat. Parce que Yàlla doo def lu dëggum la wax, Yàlla def lu baax moom lay fay lu bon, boo defee lu baax mu fay lu bon. Léegi nag mooy Sonko, mooy ko ku munta doon si réew mi, mooy li ma la digal, boo ko bëggee réew mi nga continuer si moom te da ngay amaale jàmm sax, parce que yow booy def lu baax, booy dimbal nit ñi, jàmm rek ngay am, kenn du mun si yow dara. Amul bu la Yàlla falee, amul yaa ngi def lu baax, amul kenn ku la mën a jëlee foofu ku dul moom, parce que sa jëf lu baax yooyu moo lay protéger, moo lay dimbal ba kenn du mun si yow dara. Gis nga, am na ñoo xam ne kenn xamul leen, ñu ngi def lu baax de, waaye xool leen heure bu ñu defee lu baax ëllëg dañ ko gën a mën. Xoolal Seex Béthio lu man, waaw, loo gis chaque année mu rey ay nag yu bari parce que da gën a yokk. Xool Touba, chaque année mu gën a neex, Touba woon chaque année mu gën a neex. Lu waral lool? Ñam yi ngi génne di ko jox askan bi. Am na koo xam ne mu ngi beneen dëkk boo xam ne musul bu lekkee yàpp rek wala yàq ndawal rek, dëkk ak dëkk la.
Wala lii laa ko mën a wax, événement la. Mu jóge fa dem ba Touba, Yàlla def mu ni xewlu te dërëmam demu fa, xewlu ba baax, xewlu ñu jox ko lu sedd, jox ko boisson, jox ko lépp ba xewlu ba xolam sedd. Xolam boobu lu mu seddee moo tax affaire bi da gën a yokk. Xol bu sedd boobu ngay jàppale nit ki mu instant koo xam ne dafa xiifoon, nga dem teral ko ba léegi. Touba boo fa demee ñëpp day wàcc lal yi, jox gan yi, jox lépp ñuy lekk. Xool loolu, il faut Yàlla di leen gën a yokkal.
Yàlla moom du delloo ñaanu ko kontaan.
Déedéet, déedéet. Moo tax Serigne Touba li mu def tax nit ñi xam na ko. Di jox wax jox li nit ñi di lekk, joxe lekk lekk ñaata tiyaab la.
Sëñ Saliou dina ragal benn biir moo gën tabax.
Dëggoo ma, moo tax waa Touba wallahi azim si kanam rek, Tiwaawoon feneen ci kanam rek. Wallahi loolu laay tàggatoo, wasalaam.